Salaamaaleykum, c'est Fada, ñu gën ko xamee si Fada bi Graph. Bon, benn jeune artiste boo xamante ne mu ngi nekkee à côté fii Pikine Nord. Waaw, man nag maa ngi jàngee graffiti si benn artiste bu ñuy wax Matador. Matador, ku ko dégg ku nekk, benn rappeur la bu nekk BNG 44. À l'époque, kooku moo ma jàngal li ñuy wax graffiti. Mu nekk grand bu sérieux, grand bu baax, waaw, grand bu ñàkk ki ñaan. Moo ma orienté, teg ma si yoonu graphe ba tey, macha Allah, maa ngi def ay fresque, di def yi ngeen di gis nii yëpp. En plus tamit damay defaale benn art bu ñuy wax en récupération, loo xamante ne dañ ko sànni woon, moom laa jël des fois defar si ay fowukaay comme yi ngeen di gis ni, ay avion yëpp yi ay récupération la. En même temps tamit damay defaale beneen art bu ñuy wax tamit sablage, maanaam suuf jël ko def si ay dessin ak yooyu noonu. Mais loolu lépp day wane ne rek chaque jour talent bi mi ngi fii. Mais xam nga, surtout au niveau de Pikine fii dafa am loo xamante ne daf fee manqué de trop. Fii ma nekk nii dañuy wax théâtre de Verdi. Verdi, képp ku ko xam, à l'époque daana marché, daana yëngu carrément, mais léegi boo xool Verdi bi dafa dee complètement. Bon, il faut nag ñu wax ko, dëgg neexul, mais il faut ñu wax ko, Verdi bi pour l'instant nii boo leen xool dafa loowu quoi, comprendre. Mais man it artiste la, dëkk fii si banlieue bi, moo tax ma ne pourquoi pas man it foog ma dem gisal monsieur le maire, mu mën a xool nu ma orienté fii si Verdi bi, ñuy teg suñu activité ndànk par ndànk. Di lancer appel tamit képp ku nga xamante ne yaa ngi si mouvement bi, moo xam hip hop la, moo xam si beneen domaine, en tout cas ngay dund culture, ñu ngi lay tàllal suñuy loxo, loo mën a ñëw jàpp si affaire nga jàpp si. Waaw, tey dem booy xool ba may dugg fii si Verdi bi, mën naa ne yenn décoration yi ngeen gis yëpp amu fi woon, ay mur vide la fekkoon, porte yi déjà dafa dañoon, comprendre nga. Après ñun ñoo ko jaayante dem lijjanti ko ba indi ko, monté waat ko fi, xam nga, ak suñuy un peu de moyen la ñuy jël suñuy affaire di dóor ay graffiti, su lañ aménagé fii nii defar ko quoi. Te incha Allah bu ñu amee lu ñu gënal, dinañ gën a yaatal affaire ba fii yëpp daj. Te bëgg nañ tamit chaque 2 mois bu ñu ko suñu borom mayee, bëgg nañ fii teg tamit ay concert, comprendre. Yor nañ tamit ay projet, yor nañ ay projet, ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp daal, ñëpp woow ñu rek, képp ku dëkk Pikine, ñu dañ woo képp ku nga xamante ne yaa ngi nekk si diaspora bi, ñu ngi lay woo, comprendre. Ndax ñu nit tàllal nañ suñu loxo ñëpp daal, bëgg nañ daal Verdi bi sukkalikuwaat, ñëpp xam ne Verdi bi suñu Verdi la quoi. Lance appel tamit jeunesse bi, ndax tey jii booy xool développement, lépp loo gis tey jii si àdduna, jeune lañ si gën a taamu. Jeunesse bi tamit di leen lance appel, na nga xam ne Verdi bi seen Verdi la, war ñu ko bàyyi, war ñoo bàyyi Verdi bi di dem feneen, nañ ñëw fii, comprendre. Bu ñu fi ñëwee mën nañu sottante ñu ay xalaat, surtout si domaine bi, moo xam si côté hip hop la, moo xam si côté beneen xeetu musique la. Boo fi ñëwee am na ñoo xam ne Yàlla jagle la ñoom, ñu dañuy joobandoo ak ñeneen. Nekkul man kese maa nekk fii, mais man am na ñeneen ñu may liggéeyandoo. Tey ji boo fi ñëwee mën na la orienté, teg la si yoon quoi. Jeunesse bu leen bàyyeeku, liggéey day fay quoi, liggéey rek moo wóor quoi. Ñëw leen ñu xool nu ñu joobee Verdi bi bu Verdi sukkali ko waat quoi, ndax ñun Verdi bi lañ am, amuñu feneen fu dul Verdi quoi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jaajëf.
Warul warul.